Ma ngoog mbokk yi, jàll nag jàmm ci seen émission Gindi, ñu doorati fii ci Solution TV. Ñaanal leen Yàlla jàmm bu baax a baax. Ñu ànd ci ak Serigne Abdoul Aziz Diaw comme niñ ko daan defee, di waxtaane lépp lu jëm ci wàllum xam-xam mi nga xam ni Sénégal a ko moomal boppam ci wàllum plante ak li nga xam ni mooy lu jëm ci li suñu borom maye. Ba tax na mu ni maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Loolu yi nag waral mu gëstu ji lu bare bari ci xeetu xam-xam yoo xam ni dafay dimbali nit ki ci aajoom bi mu am. Lii lañ bëgg a waxtaanee incha allah. Daañu waxtaanee ci actualité, wax ci Walfadjri mi nga xam ni sababu tàkk gi nee nañu courant la ak yeneen yu ni mel, ëllëgu Walfadjri ci taxawaayu société bi incha allah. Loolu lépp daan ci ñëw ak président Diomaye mi nga xam ni fi mu toll nii moom Cour des comptes ngi épinglé rek di teg, ma nga épinglé di teg ba nee nañu épinglé nañ koo xam ni ma nga ci seen biir, muy Moussa Diop. Loolu dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf son bu ñoo ngi lay siyaare, di siyaare sëriñ Abdou Aziz Diaw, di nuyu sëñ Fallou Goumbale mi nekk si xarale gi, waaye di nuyu sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye borom Kaymoor, ñu ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal yàgg ko wér, waaye di ñaanal Sénégal yi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun son bu.
Mi ngi noonu, jërëjëf Baye Assane Mesere. Ñu ànd ak sëriñ Abdoul Aziz Diaw, bàyyi ko mu nuyoo biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin. Alhamdulillahi ala nihami alxaili fi kitaabi alaziz, ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallim ala sifahi al abdani wal qulubi wal arwah sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injazati al kubra Alhaaji Sanjoogu Mbeng wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop wa sarisil aada Baye Assane Mesere wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Wa adahu tahiyat lu sama dinina fi yadi Cheikh Abdallahi Serigne Jim Ndiaye yuballiquha alayhim. Wa uhayyi sohama addunyawiyin wa rais dawlatina sahadati Basiru Jumaay Jaaxal Fay wa wafaqahu llahu li maslahati sénégaliyin wa awali husrai Seydina Ousmane Sonko hafizahuma allahu wa wafaqahuma lima yantadiru ahla Sénégal minhuma wa li kulli ahdaai lhukumati. Wa antazir ma indakum min al asila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kon mi ngi noonu, liñ bëgg a waxtaane nag incha allahu rabbi ci ay xeetu xam-xam lay doon yoo xam ne daañ ko waxtaane, indi ko ci penc mi, bokk ko ak yéen. Dinañ wax ci sirru alam nasrah incha allah mi nga xam ni am na lu muy symboliser, ak wax ci dakk ak daam.
Macha allah.
Loolu li dinañ ci waxtaane ak lavage bi nga xam ni ma ngay toj Cees ak li ko wër, loo xam ne lépp lu nekk ci biiru nit ki daf koy raxas ba mu set, di loo xam ni daf lay itam lekk loo di la jox lu yu bari yoo xam dinañ ci ñëw.
Macha allah.
Incha allahu rabbi. Mbante maare nag mooy garab gi ñuy waxtaane tey. Bàyyi Assane Mesere, ñu njëkkeeg seet gi te nga bàyyi nelaw yi.
Mi ngi noonu son bu sëriñ Abdou Aziz Diaw, bu dee si biir réew mi ku la woo fekk nga jàppoo, bu ngeen déggante, bu ngeen d'accord, du yàgg mu wax la la nekk ci yow. Waaye bu dee bitim réew, ñaar ñi jàpp.
Deux personnes jàpp benn.
Yow Assane, yow da ngay caaxaan bay caaxaan ci biir émission bi.
Tabaarakallah. Ah sëriñ bi, xam nga doomu aadama booy dund ku mën a doon, sëñ Abdou Aziz Diaw ak ku mën a doon, da ngay jéem a xam fa ngay teg sa tànk, xam sa sarax, xam fi nga jëm. Gis nga mag ñi sax, xam nga bisi Yàlla yëpp rafet. Xale boo koy dalal alquran sax da nga tànnal bis boo koy dalal alquran. Am na ñoo xam ne bu ñuy jàngaleen seen doom yi alquran, dañ naan la boo àggee saaru sàngam da nga koy defal saraxu nàngam, boo àggee saaru sàngam nga defal ko saraxu nàngam, boo àggee saaru sàngam nga defal, bu wàccee kaamil nga door ko defal sarax. Kon tegtale buñ gëstuutoon baatin duñ xam xale bi la mooy saraxam pour bu ko jëfandikoo Yàlla mën koo teel a may alquran bu mokk donte Yàlla moo wax si alquran wa laqad yassarna alqurana li dhikr fa hal min mudakkir. Gis nga alquran boo ko bëggee Yàlla di la si dimbale, foog ngay xam règlement yi alquran nga di ko jëfandikoo pour Yàlla mën la defal sutura. Sooy bu adduna bi ak ku mën a doon booy dund xamoo fa ngay teg sa tànk, si pakastalu, si kàmb, si ay pax ak si musiba rek ngay dëkk.
Dëgg la.
Nit dafa war a góorgóorlu xam saraxam pour Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Gis nga mag ñi kenn dàqu seet. Kenn dàqu ko si àddu xaalam bi. Foo gis rek fu ñuy taxal mooy listixaara. Dama bëgg nga defal ma istixaara, tànnaloo ma Yàlla mu xam ne ma sama mbir baax na wala baaxut. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne ko lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale rek sunna la. Kon istixaara sunna la. Moo tax listixaara bitim réew bët bi c'est deux personnes la ñuy jël. Sa tur nga may jox, sa tur yaay ak bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax, lu ñu la war a digal sarax dañ la ko digal pour Yàlla defal la tawfiix. Bu dee fi nga nekk nag si biir réew mi, mën nga maa oo téléphone, bu dee jàpp ma danaa la wax feek nangam minute nga oo ma, ma wax la li ngay dudd incha allahu taala, li ñu ci xam ñu wax la ko. Chaque jour nag dañuy recevoir ba mu des ajuma. Bisab tey bi rek lañu dul liggéey. 10 heures suba la ñuy ubbi, 18 heures ñu arrêté incha allah bu dee recevoir yi, waaye bu dee téléphone yi moom day continuer incha allah. Ñu ngi si deux personnes, sëñ Assane.
Incha Allah.
Kon mi ngi noonu, ki bëgg a jokkoo moom, numéro yaa ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ñu bàyyi ci xel, bu ngeen ci wootee jot leen rek, daal leen bàyyi audio, dina leen tontu.
Incha Allah.
Assane, ñu dem ci sirru alam
nasara, macha Allah.
Sirru alam nasara.
Waa ubbeekaay pour Yàlla defal la tawfiix, waaye nañ buñ ko seeti fan fu dul si téere bi Yàlla bi.
Téere bi Yàlla.
Alam nasara nag saar bu bari siru la, waaye buñ ciy jàngale benn la si yoonu alam nasara yi si lu gaaw pour may alal. Gis nga sooy bu mag ñi dañoo fonk alxuraan ba am na ñoo xam dañoo tànn yenn si saar yi muy seen saar, mënuñoo julli waxtu julli juróom te julleewuñ ko. Am na ñoo xam ne doo leen fekk mukk ñu julli lu dul jàng nañ Wadduha, moom la ñuy jullee seeni julli. Donte saar yépp mën a julli ci alxuraan, waaye dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen may xusiisi ñu am jagloo si saar bi, liñ ci bëgg Yàlla defal leen ko. Am na ñoo xam ne duñ julli mukk te julleewuñ alam nasara. Am naa benn nit Yàlla boo xam ne xam naa ko, nee na ma ba mu amee 20 at la commencé fàttalikut fu mu jullee beneen saar bu dul ixlaas. Nee na bu ko keneen di jiite sax di jàng beneen saar, moom mi ngi jàng lixlaas si suuf. Moom lixlaas mooy jagleem. Ndax ku màndi si Yàlla wala Yàlla bu am cër si àdduna la. Kon Yàlla moom la jagle alquran, noonu la ko Yàlla jaglee, ku si ne ak li nga si saar. Am na ñoo xam ne duñ julli mukk te jàngoon inna anzalnaahu fii laylatil qadri. Ku si ne ak li nga jagloo. Tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy alam nasrah laka sadrak. Sooy bu saar bi Yàlla desee bégal yonent Yàlla Muhammad mbégle moo xam ne am na commencement waaye amul yemuwaay. Képp ku bëgg koomu àdduna dëgg-dëgg, jàppal alam nasara si yoon bi ñu koy jaarale pour Yàlla defal la tawfiix. Yàlla da wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa rafaxnaa laka zikrak. Bayraa ngi noonu.
Waaw.
Dinañ yëkkati sa tur.
Waaw.
Àdduna ku xamul yonent bi am na.
Déedéet.
Moo tax ku bëgg Yàlla yëkkati sa tur si xaalam bi nga daj kapp àdduna, ñëpp di lañ waxtaane. Am na yoon boo xam ne si alam nasara boo ko jàppee bay rek kenn dootu la ko waxati. Ñëpp lay xam si lu neex Yàlla. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag si alam nasara fa inna ma'al usri yusran. Jafe-jafe yi nga nekkoon ba mënoo am dépasse, jafe-jafe yi nga nekkoon mënoo am wër, jafe-jafe yi nga nekkoon ba mënoo am wërsëg, jafe-jafe yi nga nekkoon ba mënoo am kër, inna ma'al usri yusran, yomb-yomb day ñëw nga am teraanga. Kon dafa am lu ñu bëgg a jàngale si loolu rek. Alam nasara ngay bind sooy bu boo xam ne da nga koy ràbbalante ak salaatul fatiha. Da ngay bind salaatul fatiha, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa, fam ngay yem. Nga bind alam nasara 210. Lu tax 210? 70 nga multiplier ko 3 da lay jox 210. Maanaam ñetti kun nga jël dugal ko si biir salaatul fatiha bi. Ñetti kun boo ko calculé, kun 70 la, nga multiplier ko 3 fois da lay jox 210. 210 alam nasara ngay bind, door a yeggale salaatul fatiha benn yoon. Wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari azim, foofu ngay yem. Léegi am nga 210 alam nasara, am nga benn salaatul fatiha. Noonu nga koy multiplier par 7 fois, par 7 fois da lay jàpp, day jàpp 1470 bi day dellusiwaat 1470. Ñu ko xam dana am benn ismullahi azam bu mag boo xam ne fi la toll, képp ko jàpp sa aaju day faju. Léegi nag boo ko liggéey noonu comme ni ma la ko waxee, da ngay ut 14 garab seen sunguf, moo xam da ngay ut si ren bi, ut si xob bi, ut si xas mi.
Garab gu mën a doon.
Juróom-ñaar yi dañuy meññ te duñ am dëkk te dañ koy lekk. Yeneen juróom-ñaar yi day am dëkk, mën nañ ko lekk, mën nañ ko bañ a lekk. Da ngay ut juróom-ñaari garab yoo xam ne day meññ, du am dëkk te dañ koy lekk. Xanaa kon nga ne danga ne ma mango.
Waaw.
Da ngay am ndarkase, da ngay am papaaya, Da ngay am new,
Ay new.
Solo.
Da ngay am kélémante, da ngay am nangam ba mat juróom-ñaari garab yoo xam ne dañuy meññ, ñu leen di lekk te amuñ dëkk. Moom ngay ut su xob yi ak ren bi ak xas mi def ko sunguf. Nga ut yeneen juróom-ñaari garab yoo xamante day am dëkk. Buñ koy lekk baax na, buñ koy lekkut baax na, waaye na am dëkk. Jàpp ak juróom-ñeent, muy juróom-ñaari garab. Fii am nga si juróom-ñaar, fii nga am si juróom-ñaar, xanaa muy 14 toll ak tur Yàlla bu tudd yaa wahaabu. Nga poole sunguf yooyu, wal ko, dëpp ko ba mu mekk, nga def saafara. Sooy bu képp koo si jox comp si mu sangoo si 54 fan, mu toll ak tur Yàlla bu tudd yaa wahaabu, bu sangoo ba pare benn mbir lay julli, ñaar ràkk lay julli, benn ràkk bu ne alam nasara li si jàng juróom-ñaari yoon, taaye sëlmal, ñaan li mu bëgg. Ñëpp dëppoon nañ ne mënoo ko def 12 fan ak ñeent lu dul Yàlla ubbil na la koom-koom àdduna boo xam ne ñëpp dañu laaj fa nga ko jëlee. Léegi nag bu 14 fan jeexee, dafa am beneen sunguf boo xam ne moom ngay jël, boolante kook lem, di ko sangoo na diir ak yow un mois. Sooy bu
Sunguf boobu dañu ko wax ñu ndax mu def ak sunguf.
Waaw, dañuy bañ pirate yi dafa xaw a bëri. Waaye sooy bu mag ñëpp dëppoon nañ ne képp koo xam ne jàpp nga si yoonu alam nasara bii, jafe-jafe àdduna jeex si yow.
Inna ma'al usri yusran, Yàlla day jàppandal say mbir. Doo amutoon kër da nga ko am, boo amutoon oto da nga ko am, boo amutoon dëkkuwaay da nga ko am, boo amutoon naataange da nga ko am, boo amutoon ay millions Yàlla dana la ko jox. Joxuñu ko ne ngir sëñ Abdou la ko jox, déedéet, Alxuraan la. Maa faratnaa fi kitaab min shay'in, comme ni nga waxee aay bi noonu, Yàlla bàyyiwu daara si téere bi Yàlla bi. Képp ku bëgg koomu àdduna, Yàlla jox la ko. Moo tax képp ku bëgg Yàlla may la wërsëg wu ñuy mel ni taw, di sotteeku ni taw, te ànd ak barke, ànd ak jàmm, ànd ak naataange, sirru alam nasara bi moo ko jox. Moo tax mag ñi dañ daan wax kaama taal la.
Waaw.
Su lu may la lay taal mooy alam nasara. Utal ma nangam ak nangam ma taal la si alam nasara. Buñ la utlooyee juróom fukki sunguf yi ak ñeent, buñ la defee lu ñuy defee bu àggee seen mbir sotteek. Ngay am teraanga, ngay am bayra, nga am naataange, nga am xabul, nit ñi bëgg la. Te loolu dafa jafe, ndax Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa rafa'naa laka dhikrak. Secret bi képp ku ko liggéey day tax nit ñi dañ lay bëgg force, duñ mën si yow dara, te Yàlla da lay may teraanga àdduna, insha Allahu taala. Siru bi mooy siru alam nasara. Benn la nag si yoonu alam nasara yi. Sooy bu yoonu alam nasara yi dafa bëri. Am naa si 98 yoonu alam nasara, bu si ne bokkut ak sa morom. Waaye bii yenn la si yoo xam ne ok la. Boo koy laal rek Yàlla wan la résultat bi. Amul benn werante. Moo tax Alquran lépp a ngi si, képp ku xam mbooti Alquran, Yàlla defal la sutura, insha Allahu taala. Bismillah.
Mi ngi noonu kon mbokk yi, ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw di ànd ak moom ci seen émission Gindi, ñuy ànd ak Baye Assane Mesre waxtaane lépp luy xeetu xam-xam.
Jërëjëf.
Biir ak biti réew, mën ngeen koo jot ci numéro yooyu nga xam ne mi ngi affiché ci écran bi. Tey rek la dul liggéey, waaye lu dul waxtu wii day liggéey.
Jërëjëf.
Dàkk ak daam.
Waaw, waaw.
Dàkk ak daam.
Waaw, loolu xam nga ko.
Xanaa dégg dàkk ak ndaam de, mais xam nga saalum saalum yi.
Ndeysaan.
Ayca, laaj ko kon.
Waa, xam nga dàkk benn suufu dëgër la si tool. Suuf su mu nekk foofu fas pour mu bay ko sax day doon problème. Mooy suuf su dëgër këcc. Même day am sa rabi àll yi.
Moom lañ naan joor.
Waaw, dafa déedéet, joor mooy suuf su nooy boo xam ne loo fa bay mu baax.
Ah, janj, janj laa bëgg a wax.
Waaw, janj mooy lu dëgër, benn digg lay doon.
Mën naa doon fa yaatu.
Waaw, xam nga dafa am dàkk.
Saaru xur lay doon.
Dafa am, waaw kay, mooy saaru xur. Mag ñi dañ fa daan bay ay ceeb ak basi. Yooyu fa lañ ko di bay, fa lañ ko bayee. Joor boo ko déggee mooy suuf su nooy, suuf su naat, suuf soo xam ne loo fa bay bu baax. Noonu la amee si mbëtt yi, mooy mbëtt joor ak mbëtt dàkk. Mbëtt joor mooy mbëtt bu rafet ba xonq bi. Mbëtt dàkk mooy mbëtt bu ñuul bu dëgër bu këng. Boobu mooy mbëtt joor. Léegi dàkk daam, mag ñi dañuy secret yi, boo fi liggéeyee famille ba mu nekk da nga fay sax dàkk, da nga fay sax ni dàkk googu kenn mënu la faa jëlee. Am na ñu wax ne nag secret la boo xam ne sooy bu la Yàlla dimbalee nga jëfandikoo ko, wëliyu yu laax bu am cër si Yàlla, wëliyu boo xam ne lu mu wax Yàlla def ko, bu la bëggee gàllankoor mënul si yow dara. Wëliyu nag bu mënul si yow dara, seetaan du mën si yow dara, saay-saay du mën sa dara, yàq si yow, yàq du mën si yow dara. Te sooy bu nekkul garab goo xam ne secret boo xam ne da nga koy jëfandikoo takk ko à vie. Juróom-ñaari fan nañ ne boo ko takkee, wëliyu lu mu am cër cër si Yàlla, lu mu nekk xutbaane, lu mu nekk ponkal, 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 bu la songee mënu laa daan. Juróom-ñaari fan nga arrêté garab gi, nga tekke sa gàllaaj gi, denc ko sa néeg, yaa xam foo ko bëgg a denc. Kenn ku Yàlla bind ku la mën a gàllankoor amul. Gàllaaj la goo xam ne sooy bu boo ko amee, Yàlla da lay binde, dimbale la nga am kaaraange.
waaw,
Da lay musal si xayu bët. Am na ñoo xam ne lu ñu xool mu yàqu. Da lay musal si xayu làmmiñ, fammin xayu làmmiñ Yàlla da lay si musal. Xayu doomu aadama Yàlla da lay si musal. Ayu jinne da nga siy mucc, njaber da nga siy mucc. Ak fu njabar mën a njabaroo na, ak ku ko mën a njaber, ak ku fa ko mën a njabee, bañ koy fas fekkee nga ko wala fekkeewu ko, Yàlla da lay si musal. Te it sama borom da lay musal si lab.
Lab ci ndox.
Doo dee si ndox mukk, mënul nekk. Moo tax mu ne képp ko dagg takk gàllaaj bi juróom-ñaari fan, boole koog ni ñu ko war a liggéeyee, Yàlla da lay tàggatal doomu aadama yi. Dañ lay topp taw xan aw karaan, moo xam nit ak jinne yi dañ lay topp. Yamiinan wa simaalan, ndeyjoor ak càmmooy, penku ak sow. Nit ñi duñ am si yow sago. Sooy bu benn gàllaaj la boo xam ne duñ nekk sax du leeral nañ leen koy liggéeyee.
Waaw.
Ñaari téere lay doon, benn bi sa ndigg, sa dënn bi lay tegu, benn bi tegu si kaw doq gi. Lépp nag lu ñu koy liggéeyee aaya Alquran la. Waaye képp ku ko am, Yàlla mooy sa kaaraange. Kenn ku Yàlla bind ku la mën a dogaale amul, ku la tëkk ku mën a doon. Boo nekkee ku ñàkk kersa ak ko ndey, boo nekkul koy xam ne ku am teggin nga, bàyyee ko Yàlla, mënu laa gàllankoor. Am na ñoo xam ne ku la tëkk ñu saaga leen, lijjantiwuñ sax doomu aadama yi. Am nañ kaaraange goo xamante ne Yàlla defal na leen sutura. Sooy bu lii moo tudd dàkk ak daam. Bokk na si lu ñu koy liggéey alif lam mim zalikal kitaab ba si muflihuna, fa ngay yem, moom ngay bind 31. Aw ka alladi marra ala qaryatin 31, ayatu kursi ak lu muy ànd ak saar yu xaw a bëri la ak aay yu xaw a bëri, nga bind gàllaaj. Ñaari téere lay doon, benn bi sa dënn bi lay tegu, benn bi tegu sa doq gi. Boo ko takkee juróom-ñaari fan, bu la neexee nga tekki ko teg. Siru bi tàbbi na sa jëmm. Kenn ku Yàlla bind du la mën a gàllankoor. Da nga mucc, da nga fi sax, da nga am jàmm, da nga am bayra, te Yàlla dana la tàggatal gox ba nga nekk. Ñu dëkkee penku ak sowu, ndeyjoor ak càmmooñ, danañ daw wuy si ut si la, na diw sàngam si lan la nekk. Xam nga léegoo léeg nga gis nit koo xamante ne barki démb yéen a bokkoon nekk. Amul dara, mënulul boppam dara.
Dëgg la.
Tey fu mu génn nit ñi di ko escorté, fu mu génn nit ñi di ko màggal, fu mu génn nit ñi di ko raam, fu mu génn nit ñi naan diw sàngam, diw sàngam.
Musluwaay rek a koy waral ak xam lu wér. Gis nga sooy bu boo amee lu wér, képp ku la rëccoon dana la wuy siwaat. Boo amee lu wér, képp koo daan wëri moom dana la wër si. Boo amee lu wér, képp koo xamante ne am na teraanga dana la si yéene. Lii mooy gàllaaju dàkk ak daam. Képp ku bëgg Yàlla saxal la si àdduna dàkk, nit du la fàdd, nit du la gàllankoor, jinne du la gàllankoor, rab du la gàllankoor, wutil gàllaaj bi. Moo tudd dàkk ak daam. Mag ñu xam gàllaaj gi dañ naan fii la gàllaaj yem. Képp ku am gàllaaj gi si biir për yi dugal seen biir, séeréer yi dugal seen biir, jalankat yi dugal seen biir, képp ku la song dana daanu. Amul benn werante, Yàlla mooy nekk sa kaaraange, te Yàlla ku mu nekk sa kaaraange, saay-saay du la gàllankoor. Mbërëm Yàlla nag, Iblis mënu koo daan. Mba gàllaaj gi bu tudd gàllaaju dàkk ak daam, ku bëgg a sax Yàlla saxal la fi dàkk, amal gàllaaj gi incha allah.
Macha allah.
Nag mag ñi dañ ko daan liggéey benn yoon seen dund. Buñ demee ba génn àdduna, seen taawu baay moo koy jëfandikoo. Yàlla samp seen taaw ba comme seen baay taxawee yoon. Am na ñoo xamante ni seen baay ba muy tudd, ba muy dund, kenn faalewut seen doom ji, seen baay rek leen daan wax. Waaye buy baay ji génn àdduna, nañu jël sur bi dafa branché ko si doom ji. Képp ku nanguloon baay ji, da nga nangul doom ji taw xaan aw karaan.
Dëgg la.
Mag ñi xam ne dañ daan liggéey. Moo tax sooy bu képp ku bëgg Yàlla defal la tawfiix àdduna ak àllaaxira, fexeel am gàllaaj gi.
Macha allah.
Incha allahu taala nga mucc.
Macha allah. Mi ngi noonu sëriñ Abdoul Aziz Diaw, xam naa li muy wax di tudd pël yi nag bari na, waaye na bàyyi pël yi tukulóor.
Wala mu takk si.
Tabaarakallah, ñun si ñaan Yàlla.
Nga bàyyi.
Yow Assane, li ciy sot ci takk.
Xam nga pël, Yàlla da leen may naataange. Naataange mooy doomu pël boo ko amee day gaaw a nekk wali Yàlla. Moo tax mag ñu bëri dañ daan ñaan Yàlla may leen jabaru tukulóor. Moo tax boo doom joo si am te xel mi day neex, Yàlla moo leen may ak xel mu ubbeeku. Am na ñoo xamante ne barki dem damaa dégg benn waay boo xamante ni nee na Yàlla mosu koo dimbale mu mën a jàng alquran. Lim xamoon mooy sàmm ak li ko nuru. Waaye dem ba mu dem ba màgget toog benn place, dafa mel ne alquran dañ ko koo sol. Day déglu rajo yi rek, lu mu déglu mokkal. Ñoom Yàlla moo leen may xel mu neex.
Macha allah.
Waaw, Yàlla moo leen may xel mu neex. Moo tax garab yi àll bi, luñ gis ne garab guy doxal danañ ko xam, bu doxul danañ ko xam. Yàlla moo leen ko may. Moo tax luñ bëgg a def si sunguf, Yàlla dimbali leen ko def fi.
Macha allah.
Fekk si alquran si lañ koy jaalale.
Aywa, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, kon mi ngi noonu.
Baax de.
Ah.
Maa ko defaree nga ñu bañ baax de.
Waaw, defaraat na moom, defaraat na. Waaw, defaraat na moom, daa jeeg moom bu kiyee rek daal ni pël yi moom, xam naa ni moom.
Waaw, xam nga ay ñoo xam ne suñu doomi bàjjet lañ. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiq bu baax.
Si wut.
Ñaanal ñu Yàlla bu baax.
Moom kay xam naa ne am nga ci ay doomi bàjjen. Non ah, yow Assane, yow Assane.
Boobu yaa ko lijjanti, waaye ñun lijjanti wuñ ko.
Déet déet déet, bàyyil rek. Dégg nga sëñ bi wax de. Yaa ko lijjanti waaye ñu lijjanti wuñ.
Baa mu seet ñu ngi seetaan.
Xam nga.
Ajare, ñu ngi lay nuyu, di nuyu madame Diaw, madame Diaw numéro 1. Ayca, kon ñu dem nag ci wala bala ñu ñëw ci lavage. Décortiquer ko, sëñ Fallou Goumbala dañuy wan tey li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee, muy garab gii di mbanta maare.
Sooy bu man ndeysaan.
Garab gi loo ci bëgg a waxtaan? Man de garab gi luy mandi loolu laa ci xamoon.
Mbaa lépp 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 loo xam ne njariñ la, doomu aadama di ko soxla si dundam ak wér.
Waaw, ay jamono boo ko masaana jamb, soo ko joxee fas wala nit, waa day mandi mbante.
Lépp loo xam ne day jariñ doomu aadama si dundam, Yàlla laxas na ko si garab gi.
Mbante.
Mantamaare ren yi day sew rek wuuc. Boo amee ren yi juróom-ñaari renu mantamaare, da nga gis ñoo xamante ni dañ koy jël, foo leen fekk rek duñ ko jeexal, dañ koy def si biteel Evian du ko naan.
Waaw.
Kooku problème mu sëy si àdduna, wallaay doo ko am.
Est-ce que ren
waxtu bu ne Yàlla de ren bi juróom-ñaari renu mantamaare nga def, am na ñoo xam ne ñu ko jeexal, biteel Evian lañ koy def, bu jeexee ñu rempli waat, utiwaat def. Moo tax am na ñoo xamante ni ñii seen médicament la garab gi. Duñ ko ñàkk ba bis penc, duñ tàqali ko moom. Sooy bu dafa am ñoo xam ne Waaw, dafa am ñoo xam ne dañ naan la buñ am na ñoo xam ne dañ naan la dañu am feebar, bu ñuy saw seen saw mi day dagg.
dañ def si satala yi.
Bu ñuy saw dañuy saw tuuti, arrêté, demaat ñëwaat. Lii moo si gaaw. Renu mantemaare bi boo koy naan, insha allahu taala, li feebar sàkkare ba saw mi mënta ñëw normal, loolu lay faji. Moom day seet la sa biir, jàngoro jo fa mu nekk sa biir fa lay faj, nga door a mën a am jàmm. Ñaareel bi boo koy jël doo tële. Sooy bu boo amee xale boo xam ne day tiit, day tiit, nga wut xobi mantemaare, bind si abnaawu Yaquba, mooy doomu yonent Yàlla Yaquba yi. Yusufa dafa waxoon: inni raaytu ihda xasara kawkaban wa samsa wal qamara raaytum lii saajidina. Ndeyam jant bi ak weer mooy ndey jeeg baay ji bokkuñ ci. Da ngay bindaale ba bindaale Yusufa muy 12 doom, nga boole ko lii, jamb ko, jox ko, sangee ko xale boo xam ne day tiit. Bépp feebaru tiit bu nekk si moom, moo xam rab wala jinne wala koo xamante ne am na ñoo xam ne seen tiit naturel la, seen fit moo yomba dem. Amuñ jinne, amuñ rab, Yàllaa def noonu seen. Boo ko jëfandikoo, Yàlla defal la tawfiix. Boo ko gisee nit na la dama am xale boo xam ne dafa xiiboon, maanaam nawet bi yëpp day feebar, juróom benn weer yi day feebar, juróom benn weer yi mu wér. Am na benn liggéey bu si mag ñi liggéey si kaw xobu mantamaare bi, benn turu rawxaan lañ ciy bind. Si suuf bi, suufu mantamaare bi ñu bind si turu Yàlla bi ba mat xale bi am si ay at. Bu amoon 3 at, ñetti xob lay doon. Bu amoon juróom-ñaari at, juróom-ñaari xob lay doon. Bu amoon 70 at sax, 70 xob lay doon. Bu si kaw nga bind si rawxaan bi, su suuf nga bind si tur Yàlla bi. Jox ko nit ki mu sangoo ko 7 fan, lépp lu la doon gàllankoor si wéradi, Yàlla dindi ko. Mu xam ne loo xam ne mbiru hôpital la, sama yoon nekku si. Loo xamante ne li mbiru doomu aadama la, Yàlla defal la si tawfiix. Moo tax bu dee 7 at nga am, juróom-ñaari xob ngay wut. Xob bi nga bind si ci kaw rawxaan bi, si suuf bi tur Yàlla bi, nga jabb ko ba mu baax, waaje sangoo ko. Bu dee 7 at, 7 fan, Yàlla teqali ko gàllankoor yu nekk si jëmm ji. Boo bëggee nag, am na ñoo xam sooy bu dañ naan la bu ñuy gis ngànt, seen biir bi day métti. Seen biir bi day métti. Da ngay wut xobi mantemaare ak tontóoru mantemaare ak renu mantemaare, moom ngay bolante. Am na benn laaye si Alquran boo ko bindee di ko jox jigéen ba nga xam ne buy gis régal bi day métti, Yàlla da koy saafara immédiatement, léegi léegi lay doon, amul tey ak suba. Insha Allahu taala garab gu mën a dimbale doomu aadama la, waaye lu si gën a yéeme, mag ñi dañ koo fonk lool si néegu sëy. Heure boo amee ren yi di ko jëfandikoo, Yàlla day defal tawfiix, néegu sëy bu du am problème. Bu dee da nga am problème bu saw muy dagg, loolu moo si gaaw. Bu dee nag da nga am problème mu affaire ballottement bi nga xamante ne da lay solal doomu aadama, boo amee mbantmaare bi boole ko xasam ngay jaan baxal ko di ko jëfandikoo, incha Allahu taala Yàlla dalay saafaral gàllankoor yi léegi léegi léegi, incha Allahu taala. Lii lañ doon indi si mbantmaare, si njariñ li nga xam ne am na si, incha Allah. Bu dee nag nawet bi, taalibe dañ daan def, xam nga dafa am ne ñoo xam ne bu nawet jublisee feebar da leen di yomb, ay bopp bu métti. Am na benn secret bu si mag ñi liggéey, mbantmaare la ñuy jël, nal ko, nal ko, nal ko ba affaire bi xet bi commencé génn, ñu fatt ko sa bakkan bi, nga dëpp ko si bakkan bi ab diir. Mën nga garanti ba nawet bi weex jeex, siburu doo ko def. Siburu doo ko def.
Moom
Moo tax bëri na sëriñ daara yoo xamante ni nawet bi duñ jënd benn médicament. Bu nawet bi jublu see rek, ba nga xam ne Yàlla ji commencé naa daaw taw yu njëkk yi, da ngay ut mantemaare. Maanaam boo amee xobi naan mantemaare, nal ko, nal ko, nal ko, nal ko ba wextan bi commencé génn, nga takkal ko xale bi ci bakkan bi, takkal ko ab diir. Incha Allahu taala Yàlla da koy musal si diiru nawet bi, du si am feebar. Moo tax garab gu baax la, gu mën a dimbale doomu aadama, incha Allahu taala ku ko jëfandikoo Yàlla defal la ci tawfiix. Bokk na sami si njëriñal garab gi, ku koy denc sa kër seytaan dafa dugg.
Moom nga mbant.
Moom mantemaare, ku koy denc sa kër seytaan dafa dugg. Moo tax sëñ bi, Yàlla Yàlla fayal ñu suñu mag ñi. Waaw, Yàlla dimbale na leen trop, may na leen xam-xam. Moo tax li ñu xamee téere bi Yàlla bi, noonu lañ xamee li nekk si ginnaaw téere bi. Fu ñu ko jëfandikoo Yàlla defal la sutura. Am na ñoo xam ne Yàlla dimbale leen, xam nañ téere bi waaye xamuñ li si ginnaaw téere bi. Am na ñoo xam ne xam nañ li si ginnaaw téere bi waaye xamuñ li si biir téere bi. Fexe ba xam ñaar yépp nag, Yàlla defal la tawfiix moo gën. Yàlla na Yàlla fayal ñu suñu mag ñi.
Amiin, incha Allah.
Bismillah.
Mi ngi noonu kon, loolu lañ doon waxtaane comme mbantam kii plante tey mbantamaare mu bari nag ay mbir yoo xam ne ca am.
Gis nga sooy bu njëkk ñun buñ amuñu woon naanaa, am na benn ñax bu tudd ngun-ngun.
Ngun-ngun, waaw.
Booy ataaya. Tabaarakallah.
Ba léegi jigéen ñi dañ koy def ci togg yi sax, dafa neex.
Ba jon Yàlla ay tey. Moo tax Yàlla may nañu sens ñun waa Sénégal. Jërëjëf.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu nag, bu ko kenn mandé nag.
Ah déet, yow kay wax nga rek, ñu koy
Na buñ paree sëñ Fall jël si bi.
Ndeysaan.
Sëñ Fall, boo paree nga jël si bi kon nga kët ko. Assane, lavage, lavage man ñu ko waxee rek sama xel dem day dem ci jël oto bi dem gaare ñu laver.
Tabaarakallah.
Nga ne lavage da ngay ñëw am ko ni lavage complet. Kii ni lavage général, kii ni noo raxasal ma ci kaw. Mais bii moom dafa mel ni lavage général la.
Macha Allah.
Bi moom lu la réer si huile bu dee nekk si oto bi, oto bi xararararar mënut a daw, lamp yi tàkk, muy signalé. Moog lii yam rek.
Ndeysaan.
Boo si jógee tak tak lay def.
Tabaarakallah.
Raxas si biir ba mu set wécc.
Tabaarakallah.
Man nag dama koo ñam, moo tax damaa jox biteel.
Tabaarakallah.
Ma naan ko ba mu jeex. Waaw, xam naa 3 fan yu njëkk yi moom bul bari fooy dem.
Del réglé.
Waaw, da ngay toog rek la yaru.
Ndeysaan.
Mais nag bu weesoo 3 fan yi moom, macha Allah.
Tabaarakallah.
Day tegu si yoon.
Te da ngay def da ngay lekk bu baax.
Bët bu set da nga mën a lijjanti ko ñetti yoon.
Mu ni?
Wala ñaari, lijjanti ko ñetti yoon wala ñaari.
Lekk.
Lijjanti ko. Da nga mën a lekk waaye da nga mën a lijjanti ko. Xam nga am na dañuy toog 5 fan duñ lijjanti ko.
Sooy bu gis nga nit, doomu aadama, lépp lu nekk si yow rek dafa war di set. Bu setul doo dem. Te biir olof ñëpp xam nañ dañ naan biir dafa sensible, du lu la loo jot dugal ko si. Te ñun bu ñu xamul lu ñuy lekk sax, léegoo léegi jigéen ñi dinañu dugal seen éeréel, dugal seen togg yoo xam ne boo ko jëfandikoo pour Yàlla defal ñu, pour Yàlla may ñu wér day jafe.
Mënaatu rek. Wallaay, wallaay.
Sooy bu nit danaan la man mënuma sëy, damay jugal waaye day daanu.
Waaw.
Fekk amul hémorroïde, amul dara. Gis nga doomu aadama 24 heures sur 24, bu dee sa biir bi mi ngi balandew, di am ngelaw, di am air, mën na dem ba dana la tee nga am problème mu sëy. Am na salte yoo xam ne bu nekkee si biir bi mooy waral doomu aadama léegoo léegi am na ñu naan pepp ceeb yoo xam ne da nga koy toggaale, ñu si bëri day dem ba dakk fi seen fii nekk genre goitre, dañ leen opéré. Am na ñoo xam ne genre tilim tilimu ceeb yooyu day nekk ba si biir bi, dañ lay opéré. Te it du ko jar. Lii ngay jëfandikoo Yàlla dindi la gàllankoor yooyu. Gis nga lii, lépp loo xam ne da nga koy sooxaale si biir, moo xam muy hémorroïde wala ballonnement wala ñam bu toll wala saleté biir, boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Garab la goo xam ne du sunguf nag, ndoxu naan nga koy def di ko naan. Incha Allahu taala boo koy naan mën na dem te dalay dimbale nag ëllëg.
Maanaam prostate da nga koy dégg waaye doo taseeg moom. Sooy sa garab la goo xam ne sa sawukaay bi da koy raxas ba mu set wecc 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 wecc. Feebaru prostate doo ko am. Boo amee hémorroïde, insha Allahu taala da koy dindi. Boo amee ndoxu siti da koy dindi. Boo amee ballonnement da koy dindi. Bu dee gàllankoor ballonnement moo la tere woon a sëy, insha Allah bu ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Te it boo demee ba mu dindi la li nekk sa ji biir bi si gàllankoor, nga di ko def ndoxu saan comme ni nga wax, du la sonal, waaye du la seere. Biir bu seere moom dootoo ko amati. Am na ñoo xam danaa la dañuy toog 3 fan, 5 fan, 2 fan du ma dem douche. Loolu erreur la. Gis nga nit feeg yaa ngi dund ànd ak di lekk ba suur, di naan ba màndi, chaque jour da ngaa war a dem toilette force, ñaari yoon wala benn yoon. Waaye nag am na yoo xam danaa la 2 fan du ma dem toilette, te chaque jour nga añ, reer, ndekki, loolu xel mënu koo nangu. Moo tax garab gi
5 fan nu ko nit di toogee demoo toilette?
Waaw.
Moo tax garab gi soin bu ko nit jëlee, insha Allahu taala benn fan, 2 fan, moom dana la au téléphone ne la lii li muy génn dafa jéggi dayoo. Te loolu nag mënta nekk si nit ngay wér.
Wallaay, wallaay.
Bu yaram bu tilimee dañ koy sanga, oto bu tilimee dañ ko war a defal lépp lu tilim si doomu aadama rek dañ ko war a nettoyer. Garab gi moo tudd lavage, boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiixu àdduna insha Allah. Moo tax wér dafa jafe. Te sooy bu lu nit war a ñaan Yàlla, Yàlla di ko may mooy wér.
Dëgg la.
Incha Allah, jërëjëf.
Am na solo. 77 la, 571 87 63 la, am na WhatsApp, wala 78 469 92 92 itam am na WhatsApp. Soo wootee jotul, bàyyil audio wala nga bind. Xam naa sax sëñ bi moom audio la gën a taamu.
Tabaarakallah.
Bu ko defee nga daal di koy bind. Beneen bi mooy itamit ajjumay tey jile nga jàpp ko du koy liggéey.
Jërëjëf.
Recevoir bet mu ngi nekk ban heure?
10 heures si suba la ñuy ubbi.
10 heures Ba 18 heures.
18 heures la ñuy arrêté. Incha Allah.
10 heures ba 18 heures. Leneen li ci des nee na da koy jox njabootam ak jox ko boroomam.
Tabaarakallah.
Loolu am na ci solo. Baye Assane nag, kon ñu dugg ci actualité yi. Ñaari tomb rek laa bëggoon ñu waxtaanee ko, muy mbirum suuf si nga xam ni ak lijjanti gi Bassirou ngay lijjanti ba dugg këram.
Ndeysaan.
Maanaam bu ma nee këram mooy ko bokkoon ci Yewwi Askan Wi tey di maître Moussa Diop, donte def na conférence de presse ci démb ci alxamis ji. Waaye daal yëf yaa ngay génn, rapport yi ma ngay génn. Ak li dal li ne Walfadjri.
Waaw, am na solo son bu mi ngi noonu. Kon man maa ngi kii sax, sëñ Abdou Aziz. Maanaam ñi nga xamante ni jàpp nañu ni dañoo jël liñ leen dénkoon, dañ see jël lu ñu moomut, wala daal ñu doxel ko doxalin woo xamante ni bokkut ak wi leen yoon santoon. Loolu moom lañ la bëgg a laaj, lan mooy si sa xalaat? Waaye it gis nga ko li ko tàmbalee fii si Palais.
Cap Manuel.
Cap Manuel ba Aw ba Ndar.
Ndar.
Fépp foo xamante ni jege na géej gi te nit amoon fa kër te amoon nga daal jaaduwutoon, dañ koy dindi. Te it képp ku jëloon suufu jàmbur it da nga koy delloo daal, lépp ñu bëgg mu tegu si yoon.
Sooy bu ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jërëjëfal Yàlla, di wax alhamdulilah suñu borom. Ah, Ousmane Sonko, yal na la Yàlla defal tawfiix, yal na la Yàlla defal la jàmm. Ñu bëri nag ma ngay tànn, dañoo foogoon da nga tànn si sa bakkan bakkan. Boo tànnoon juune kon Sénégal gi yëpp dañ la xalab. Waaye Sénégal gi yëpp xam na ne naxoo leen te wóoroo leen te li nga leen tànnal loolu mooy téere, loolu mooy dëgg. Sooy bu Sénégal dañ daan am président, waaye président amuñu woon président bu bokk su ñun. Te léegi nag Yàlla dañoo may président bu bokk su ñun. Ñun président bu ñu Yàlla may tamit tubaab yi lañ bokk. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu am solo, te Bassirou Diomaye Faye dañ ko gërëm si loolu. Yonent bi def na aljaaru xabla daar. Bala ngaa tànn dëkkuwaay na nga tànn dëkkandoo. Bu doon beneen président la fi Yàlla fal, balaa toog France la njëkk a seeti. Moom lu mu njëkk a def mooy seeti ay dëkkandooram, muy seet bu rafet boo xam ne gannaaw mu jógee si kilifa diine yi, tàllal leen loxo, ñu ñaanal ko Yàlla, sampal ko réew mi, mu dem seeti Mauritanie.
Dem Gambie, Maroc,
Xam ne suñu dëkkandoor la, Lu xew si ñoom day xew si ñun.
Waaw, Mauritanie, waaw, Mauritanie. Gambie.
Jógee fa dem Gambie gi nga xam ne Gambie ak Sénégal du ñaari réew, benn réew la. Jógee fa dem maanaam geste bu gën a rafet lii, gën a noobala lii, kii xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moom da koy dund. Am nag ñun nag président yi ñu de Yàlla daan dénk, lu ñu daan jëfandikoo mooy ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Ñoom dañ daan digal nit ñi ne leen bu leen sàcc, bu leen nang, fekk seen biir ñoom dañuy sàcc. Li ñuy tegal, li ñuy digal nit ñi, ñoom la ñuy jëfandikoo seen biir di fàtte seen bokk. Bassirou Diomaye Faye dafa nekk koo xam ne Yàlla da koo setal, Yàlla may ko xorma, Yàlla may ko teggin, Yàlla may ko koo xam ne ndaw la, Yàlla may ko koo xam ne képp ku ko xool rek xam ne kii borom vision la. Amu soy bu ñun dañ daan fal président, ba dañ daan dem fal président, fale la ñu toog, comme ni ko Assane Mesere wax, hôtel la ñu toog, réew muñ dem si yëf, maanaam duñu wàcc mukk jege seen askan, te kii dafa teel a jege askanam. Moo tax sooy bu na Sénégal gi yëpp takkatoo ñaanal ko Yàlla. Gis nga cin bu naree neex bu baxee xeeñ, Sénégal lu muy xeeñ lu neex la. Adduna bi yëpp danañ daw dëgmal si Sénégal ngir jàmm ju fi nekk ak teraanga ju fi nekk. Dëgg-dëgg Ousmane Sonko naxuñu. Bassirou Diomaye Faye képp ku koy jàppale, billaay Sénégal kanam la jëm. Dafa am star geste yoo xam ne sooy bu dafa rafet te day dundal xol. Donte kii di ko def yéen ñaar bokku leen li ngeen nekk sax, waaye jëfin bi moo rafet.
Ci
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Ku dégg sunna la, jaamu ko Yàlla la, te su ñun la bokk.
Mosuñu am président boo xam ne am nañ chance mu bokk su ñun, waaye dëgg dëgg Sénégal Yàlla may na leen président boo xam ne si ñoom la bokk. Président bu ñu fi mos am na nitu tubaab la.
Dëgg la.
Dëgg dëgg sénégalais pire ñu ngi koy door a am. Moo tax dañ naan 1960 lañ am indépendance, waaye dëgg dëgg 2024 lañ am indépendance. Sénégal, président bu fi toog ba jon Yàlla te am nga 2 mois wala ngay waaj am 2 mois, wala nga am 1 mois ak quelque, wala ngay waaj am 2 mois, mosoo dem demagoo France seeti say dëkkandoor, dëgg dëgg fàttewoo li nga doon mooy africain bi nga nekk. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Sooy bu maa ngi sant Yàlla si loolu bu baax.
Waaw.
Bismillah.
Acca Walfadjri.
Waaw.
Ak li leen dal.
Di leen masawu lu métti, di ñaanal Alaaji Sidy Lamine, yal na Yàlla yeesal yërmande si kawam, oyofal suuf si kawam, jégal ko ay bàkkaar. Gis nga Yàlla, olof day wax na nit Yàlla bu bëggee defar day mel ni lu yàq. Maanaam entreprise bi fa mu nekk ak lim nekk ak situation yu mu nekk la Yàlla bëgg a soppi indi la gën. Gis nga moo tax sooy bu dañ naan la nit bala ko Yàlla defal tawfiix, da nga gis koo xam ne ay ñaari néegu ñax la am, noor jot néegu ñaxam yépp takk takk ba jeex ba nekk doom, nga yërëm ko ba ko commencé di ko saraxe, ëllëg buy tabax dootu tabax di néegu ñax de, dana jógee si maqaamam ñax yéeg si maqaamam si Walfadjri moo nar a jëm kanam pour Yàlla defal leen tawfiix. Waaye nag entreprise boo mën a jiitee si àdduna dee koy saraxel, force mënul ñàkk si dund doomu Jël nga sooy bu booy dund si àdduna di bëgg chaque jour Yàlla di la jox li la Yàlla jox dee si joxe.
Dee koy saraxel.
Moo tax entreprise boo mën a samp si àdduna rek del jëra sarax di fa def jaamu Yàlla yi fay liggéey ak yeneen yi nga xamante ne liggu nekkuñ si entreprise bi waaye ñu ngi romb si entreprise bi, nga leen di berndeel ay teraanga.
Alhamdulilah.
Ñu fay lekk ba suur di naan ba màndi, Yàlla defal leen tawfiq.
Alhamdulilah.
Sénégal jëm kanam. Waaye Walfadjri li leen teg nii nattu la, waaye nattu boo gis rek yéegukaay la. Yàlla kum narta nattu nag, kum narta nattal du la nattu, te kum nattu nattal la, te bu la nattalee nga bég. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Yàlla moo nar a soppi seen xarxaramu entreprise. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiq gu mat sëkk. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw la ñu dalal, ma nga ca Thiès ci waxtu wi ñuy waxee ak yéen. Su paree dafay dellu ca këram mooy liggéey bi.
Jërëjëf.
Incha allahu rabbi, numéro yaa ngi noonu, yéen ñu ko bëgg a jot mën ngeen ko jot. Listixaar bi wax na ko, ñu ngi koy doxalee, su ngeen ko jotee dana leen ko wax. Maa ngi ko doon junj keroog, bëgg naa ñëw ci gàllaaju oto, bëgg naa ñëw ci gàllaaju kër, mais incha allah bu ñu fi dajawaatee àjjuma daal di koy jël.
Ah, baax na.
Baye Assane Mesere, looy tàggoo?
Waaw, jërëjëf. Xanaa santaat Yàlla bu baax rek, gërëm ñi nga xam ne ñi ngi ñu doon topp, di jaajëfal sëñ Fallou Gumbale mi nekkoon ci xarale gi. Leen wax ba àjjuma incha allahu rabbi.
Sëriñ Abdou, looy tàggoo?
Sëriñ Fallou, jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfiq ak taysiir, ndaw lu xam fi nga jëm la, Yàlla teg la loxo. Sooy bu kontaan nañ trop si yow ak si sa taxawaay, si ak taxawaay solution yëpp.
Waaw, jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir ak bépp auditeur boo xam ne yaa ngi déglu Solution TV si biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokk leen ak kaaraange. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mi ngi noonu mbokk yi, gërëm ko moom sëriñ Abdoul Aziz Diaw, moom itam ci taxawaayam ci kër gi ak ci personnel bi ak ci ñëpp rek, ndax bu ko neexoon di seq ak ñun liggéey rek dem, waaye teraanga yi mu seq ak waa kër geek ak ñoom ñëpp gis nañu ko, te loolu itamit defal ko kenn ku dul ñun. Kon boog sant nañ ko bu baax, gërëm ko, gërëm bu baax sëñ Fall Gumbala mi ne ci xarala gi, moom it di ndaw loo xam ni sawar na loolu ci liggéey bi, saa yu ne ko ay ca rek mu ni bërit dem. Waaw, fi mu toll nii bu doon Modou, xam nga Modou léegi daa jël poids, commencé màgget. Modou fi mu toll nii boo nee ko yéegal des fois ay problème lay am.
Est-ce que yee koy sonal?
Moo koy sonal kay, liggéey xale.
Waaw.
Ah, liggéey xale Abdou Top.
Day mën a baraj baraj.
Abdou Top woom yaa ngay bañ.
Ah, Abdou ma ngay di réeku de.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu jox leen ab dikk ba àjjuma ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.